Waa aca gaay yi, tey nag dañuy ñëw leeral affaire Amina Poté mii ak ñi nga xam ne nii dañuy wër di ko saaga. Bu ko defee après ñu dugg doog a dugg nag ci waxtaan bi. Dama bëgg ngeen déglu ko bu baax, te képp ku ko déglu aussi nga partagé ko, parce que am na jigéen ñu dëgër fit, yor fitu ñay di dof doflu. Te réew mi léegi dafa war a dépasser di fay ay nit ñuy saaga ay nit, di fay ay nit ñuy menacer ay nit, di fay ay nit ñuy dem di def loo xam ne nii waruñu ko def seen moroomu nit. Léegi ñu déglu ayca.
Yeboo nga jàpp rek.
Waa lu ma def?
Ayca, déglu leen de.
Allo.
Allo.
Oui.
Oui, ça va Amina?
Kooku kan la?
Non, man soxlawul ngay xam kan la.
Déglu leen de saagakat bi.
Ndey toj sa cottu ndey, ndax su dee Zeyna ak Viviane ñoo la defee, dinañ du ko toj sa cottu ndey ba dootoo ko defati.
Waa mais lan la?
Yow dinañu kat sa ndey ba dootoo wax. Xam nga li ma la wax.
Waa lu ma Waa lu ma def?
Yeboo nga jàpp rek. Kenn nag TFM moom sa tànk bu fa tegoo mooy ubbi nañ sa ndey def ko kaay.
Waa léegi lan laa def?
Dégg nga li ma la wax? Dama ne du ma la déglu, kattas sa ndey laa la wax. Yaa ngi dégg? Bu fekkee loolu Viviane ak Zeyna ñoo la defee.
Waa mais lan laa leen def? D'accord, mais lan laa leen def? Dama bëgg a xam lan lañ la wax ni moom laa leen def.
Damay laaj rek ndax lii yoon la. Même lii bu ko Viviane déggee jay.
Viviane ak Zeyna ñoo la defee.
Waa mais lan laa leen def? D'accord, mais lan laa leen def? Dama bëgg a xam lan lañ la wax ni moom laa leen def.
Damay laaj rek ndax lii yoon la. Même lii bu ko Viviane déggee, Zeyna dégg ko, dañoo war a génn wax ñii di wër di saaga ne leen kenn saaga loowu leen pour mu leer. Léegi xaaral ma tegalaat leen keneen ki, parce que wax yu demee nii ku si nekk da nga koy xoole sa bopp. Parce que femme bi man xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg, mais mi ngi si danger. Ah, déglu leen. Man nag man lii laay xeex man.
Allo, yow dafa am loo doon wax, yow loo doon wax?
Kooku kan la?
Maa la woo léegi laa la wax.
Waa yow la kan?
Dama ni looy doyee sama tur, yow kattan sa ndey, yow nga xam ne yaa rey sa yaay, yaa dóor sa yaay ba mu dee.
Man.
Yow suñu waxee li ñu la xamal dañuy def.
Dégg ngeen, est-ce que wax bu ñaaw war nañoo jóg fekk nit di ko ko wax? Réew mi gars yi bàyyi kenn ku ci nekk mel ni réew mi mel ni caay ju ñor ga dog. Fu ne waay nekk fa lambar lambar mbap mbap lu neex, loo xalaat ci nit rek nga jóg wax ko ko, loo xalaat ci nit, parce que ñii di saagan mel ni rakki moor gën ak ay fenam. Yaa ngi dégg, yii dañoo war a jóg arrêté ko, wax ci aussi. Yaa ngi dégg, ku mu neex nga def dara réseaux sociaux, kenn aayewu ko kenn, mais dafa am loo xam ni du cosaanu réew mi, réew mi baaxoowu ko. Wax ju ñaaw taqal nit, loo xamal nit wax ko, loo xamalul nit sosal ko, fen yi mel ni tulleeg màlle. Ku nekk am sa fitu moroom, sañ a dem def sa moroom lu métti, du yoon, du yoon, du yoon. Nañ ci wax.